Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi safoo seen chaîne bii di Xam Sam Réew TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare. Xam naa tey di ngeen ni góor gi ñàng na, waaye nag gaa yi fi ma nekk tàngut de. Mel na ni sedd bi sax day feeñ ci émission bi. Foofu rek laa yem. Xam naa ni yi ma boole moom ñàng na lool, waaye nag mënta ñàkk, ndax mel na ni daal fii daal xaw naa liw. Kon maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di am mbégte lool dellu si waat ak yéen ci seen émission bii di Xam Sam Réew. Ku xam sam réew war a xam ñooñ sam réew ak goxi sam réew. Moo tax it noo ngi leen di jéem a xamale ak 30 dameel ak ñaar wala 30 dameelu ak ñett yooyu Kajoor. Mbokk yi, xam ngeen ni àndoon nañu ak yéen ba ci Biram Koddu, ñu doon fukkeeli dameel ak juróom-ñett te faatu ci Ngor. Doon jàmbaar joo xamante ni ñi mu jàmbaar looloon wegoon nañ ko, ñimewuñ ko, ndax la tax ñu faat ko mel na ni moo ko def. Ba mu tëddee sangu te ñemewuñ ko jige, moo jël ngànnaayam fetal sox ya ba mu jeex, mu sànni fetal ga, tëdd sangu, ñu doog ko fa fekk faat ko. Wàllu ga bàyyi ko woon Mbul ñëw ni dañ koy jàppale si. Ba ñu ñëwee xeexuñu ak Maysa Biige ak ñamu àndal, waaye dañoo jël Maysa Biige falaat ko ngir mu doon dameelu Kajoor ñaareelu yoonam. Loolu mi ngi amoon ci atum 1758, ndax Biram Koddu 6 weer rek la def ci ndameel gi. Maysa Biige bi mu dellusee ci ñaareel bi yoon doon na dameel 2 at, astafurlah, doon na dameel menn at, 1758, 1759 la doon dameel. Bi mu ko doonaatee am at rek la toog ci ndameel gi, daal di wóolu boppam, naw dooleem, daal di ni nag jëwriñ Mbul mi daal danaa ko génne Kajoor. Te xam ngeen ni jëwriñ Mbul, gannaaw dameel moo ca topp, mooy fal dameel. Mu daal di taxaw ginnaaw ba mu defee at ni day dàq jëwriñ Mbul ngir génne ko Kajoor. Mu ni lu tax? Mu ni jëwriñ Mbul mi kat moo xelaloon Biram Koddu ni ko na ñëw Mbul ngir ñu fal ko. Maanaam ngir mu ñëw jiite xare bi, li tubaab di wax armée sax. Ba mu ko dàqee nag di maanaam moom jëwriñ Mbul, te wax naa leen ni day ku bari doole, ndax ku dem ba yaay fal dameel bari nga doole lool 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 lool. Maysa Biige ni daf koy génne Kajoor, ndax booba Maysa Biige naw na boppam. Ba loolu amee nag, Jëwriñ Mbul ku bari ay pexe la. Mu daal di dajale moom itam ñooñam, daal di waxanteeg buur ba Jolof bu ñu doon wax Biram Yëmb, ñu ko ñëwal song si Kajoor, ñëwal song Dammel. Ndax xam ngeen ni ci Amari Ngoone Sobel ba tey, ba léegi, buur ba Jolof jéem naa so. Maa ngi jéggalu de, internet bi am bang bang de. Internet moom ndekete du bopp Sénégal rek am bang. Lan la jëwriñ Mbul def? Daal di wax ak buur ba Jolof Biram Yëmb, ñu ko dinaa la ubbil buntu Kajoor, nga ñëw songu Damel Maysa Biige. Na mu ko waxe woon, noonee la ko defee. Dafa ubbil buur ba Jolof Biram Yëmb. Maysa Biige naw na dooleem, daal di waajal xareb Kajoor bi, daje ak Biram Yëmb ci fu ñuy wax Biccu. Ko maanaam bom ko ba tax Maysa Biige geddaat Kajoor, dem làqutu jiwaat Waalo. Nga xam ni kon ñàkkaat na ndamel gi gannaaw ba mu ca defee at di fexeel ki nga xamante ni bii mooy jëwriñ Mbul. Waaye jëwriñ Mbul di ko bari ay pexe, ubbil buur ba Jolof Kajoor, buur ba Jolof ñëw génne Damel Maysa Biige Kajoor. Nga xamante ni toog nañu at moo xamante ni mën nañoo wax ni Kajoor amul damel, nekkul ci ay loxo. Mbaa boog buur ba Jolof mu yilifaat Kajoor. Amari Ngoone Sobel mi taxoon Kajoor nguyaay ba Jolof yilifatu ko, tey buur ba Jolof Biram Yëmb ñëw na yilifaat Kajoor. Jamono jooju nag Maysa Biige dem na ca Barak ak buurub Trarza bi nga xamante ni sàkk woon na ci ñoom bi mu bëggee delsi dal ci kaw Maawo te ñu yeex, ab Rëm Koddu te ñu yeex, mu ñëw songu Dameel Biram Koddu ba am ca ndam. Bi nga xamante ni bii buur ba Jolof ñëw na génne ko Kajoor, dafa delluwaat Waalo, wax ak Barak ak buurub Tararsa ngir ñu jàppale ko ngir mu jotaat ci nguuram gi wala ndameelam gi. Ji yoon nag Barak jox na ko mbooloo ay soldaar, buurub Tararsa itam jox na ko mbooloo. Ba nga xamante ni fii daal yor na xare boo xamante ni jàpp na ni bu dellu siwaatee Kajoor dana jotaat ci ak ndameelam. Mu daal di bàyyi ko Waalo ak xare bi ko Barak jox ak xare bi nga xamante ni bii naar bii di buurub Tararsa moom it jox na ko ko, mu boole ko ak mbooloom dellu si Kajoor. Xare bi mu àndal bàyyi ko Waalo takku na takku goo xamante ni bii buur ba Jolof négu ko fa. Maysa Biige Bi mu àndeek xare Jolof boobu ak mbooloom dugg siwaat Kajoor, doole ji nga xamante ni moom la àndal bari na lool. Buurba Jolof am xel yar, waaye ni du daw, faw mu xaar Maysa Biige. Maysa Biige ñëw ak mbooloom akum xareem, ñu daje fa ñuy wax Mbaal, diggante Gufu ak Gëti Ngaraaf. Waaye mu mel ni Bira Yëmb bu yëgoon, ndagam dafa ñëwoon ak doole dàq Damel. Damel dem na wut ji ak wàll ba ñëw. La gënoon mooy mu génn bàyyi ko ak Kajoor, waaye defu ko. Daf koo xaar ba nga xamante ni ñaari xare yi jàmmaarloo nañu, muy xareb Maysa Biige bi ànd ak li ko buurub Trarza jox ak barak, ñu jàkkaarloo ak xareb Buurba Jolof Bira Yëmb. Ñu xeex xeex bu metti. Maysa Biige akub xarem daldi bom xareb Jolof bi. Ba nañu defoon lu leele fuli fàkk ñoom muy faat leen, moom itam Bira Yëmb, Maysa Biige daldi koy faat. Kon mu mel ni la woon demoon na ba doon dellu si, muy Jolof yilif Kajoor, waaye Maysa Biige dem na wuti ji ak wàll, ñëw fekk Buurba Jolof, nga xamante ni am na sax saamoor yi wax naan Dammeel Buurba Jolof, muy at moom nga xamante ni Jolof ci kilifteefam la nekkoon. Waaye Maysa Biige ñëw na ak ñi ko jàppale, dal ci kawam ba faat ko, dal di doonaat dammeel moom Maysa Biige, muy ñetteel bi yoon bu mu doon dammeel Kajoor. Moo tax ma doon jéggulu ni maa waxoon Maysa Tend, njuumte la woon, waaye Maysa Biige moo fi doon dammeel ñetti yoon. Toog na ñu génne ko, mu wuti doole ñëw toogaat, ñu génne ko, mu dem wuti doole ñëwaat. Ñetteel bi yoon doon na ko dammeelu Kajoor. Waaye ndameel gu mujj gi yàggul, ndax ci atum 1760 jàpp atum 1761, muy ñetteel bi yoon bu mu doon dammeel, waaye yàggul, ndax 6 weer rekk la Damel Maysa Biige doonaat dammel. Moom nag, ba mu saayee, Maajoor a ko wuutu di fukkeelu dammel ak juróom-ñeent, toog ci ndammeel gi ci atum 1760 Mbokk yi, ngir ngay xam ndameeluk Maajoor mi nga xamante ni mooy ñeenteelu géej bu doon dameelu Kajoor te doon ko 3 at, da ngeen nuy topp rek ci 20eelu pàcc bi ak juróom. Bu ko defee dara du leen ump ci ndammeelu Maajoor gi di fukkeelu dameel ak juróom-ñeent. Mbokk yi, kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di jéggalu rek ndax yëf yi day ñàng na lool, waaye sedd bu metti rek day moo ko waral. Kon El Hadji Malick Sy Gaye, maa ngi lay nuyu di la ziyaara. Sëñ Ale Fall moom itam, sëriñ Pam Ndaw ak sëñ Ñomre Mam Balla Lo, di ziyaare sëriñ Jili Mbakke Maxtaar, sëriñ Abdul Aziz Touré, xalifa sëriñ Adi Touré. Waaye du ñu fàtte Bamba Mbeng ak mbokk yi mu àndal di jàppale seen chaîne bi. Waaye kippaango gi nekk ci Facebook di kippaango ñiy safoo Xam Sam Réew TV, ñoom itam noo ngi leen di sant, di leen gërëm. Xam naa kon ma di leen jox dox daje rek, wala ma di leen ko dig ci 20eelu pàcc bi ak juróom. Ma di leen ñaax rek ci ngeen abonné ci seen chaîne bi ngir vidéo bu ñu dugal rek ngeen daal di koy mën a am. Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Jërë ngeen jëf.